1 heure di benn waxtu jot ci Nord Foire, Sud Foire ak Ouest Foire. Ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fas, kër yéenekaay yi fas yéene taxaw xeex ndax dañoo gis ne nguur gi daf leen bëgg faagaagal jaarale ko ci lempo yi. Ndaje bu jàmp la CDEPS di mbootaay gëm patron de presse yi di amal waxtu wi ngir xool nu ñuy taxawee. Yenn ci entreprise yi nag yónnee na leen facture impôt yu ñu war a fay, yeneen yi bloqué nañ seen compte banque. Xeetu transport yu mel ni yango, nguur gi da ko fas yéene daganal, yoonal ko. Ministre des transports El Malick Ndiaye moo ko wax waa mouvement Dooleel Transport démb bi mu leen di dalal. Ñoom nag ñu am mbetteel gu rëy ci xalaat boobu. Deru école bu Sénégal yàqu gannaaw vidéo bu yëngal internet bi, ñu si gis ay élèves yi jigéen yu Louga di fecc fecc yu doy wax ci seen fësko. Élèves ak professeur yu Njàmbur àndandoo ji ñaawlu lu ni mel la. Lépp 100 kilo yàpp bu baaxul ak tam 100 kilo mburu la service d'hygiène bu Dakar tey daal di saisir fii ci Ndakaaru. Woolu nañu commerçant yi koy yoroon ñam yooyu ngir daal di leen di alamaan. Nguurug Sénégal fexe ba ñu lebal ko ci marché économique yi koppar yi toll ci 450 milliards, di 150 milliards ci sunu xaalis. Loolu nag ci taux d'intérêt bu 7%. Ay borom xam-xam ci wàllum koom-koom ne jarul tiit, loolu lu jàddu la. Gëstu bu Serigne Nourou Ba ci xibaar yi. Daañu ci xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexale gis-gis ci ñuy waxtaanee tey coppite yi ci jaww ji ak li muy jur ci wàllum mbay mi, sabab lii di màggal gu ñu màggal tey bés bi ñu jagleel wàllum environnement. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nestu leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak ndaje boo xam te ne waa CDEPS di mbootaay gëmbu patron de presse yi ñi ngi koy amal waxtu wi. Li ñuy waxtaane nag mooy li ñuy taxawee gannaaw bi nga xam te ne nguur gi jamono ji mi ngi nag di xoqatal li ñuy di kër yéenekaay yi ci wàllum lempo. Lu ci ëpp nag 30 ci organe de presse ñokk ñoom daal di leen di yónnee facture lempo yu ñu war a fay. Yeneen yi ñoom seen compte banque lañ daal di bloqué. Loolu yëpp nag waa CDEPS ne pexe nguur gi la rek di jëfandikoo impôt ngir daal di leen di fàggal, waaye loolu duñ ko seetaan. Dañ ci déglu njiitu CDEPS Mamadou Ibra Kane ci jokkoom ak Mohamed Alim Ba.
Non seulement jot nañu donc notification boobu ba pare, ñenn ñi jot nañ sax tëj seen compte bancaire. Donc ñu yaakaar vraiment procédure bi dafa gaaw trop, dégg nga, mu ngi mel ni ñenn entreprise de presse yi dañ leen yéene woon pour dal seen kaw. Donc loolu nag ñuy attirer attention des nouvelles autorités, mais presse yi secteur bu névralgique la, secteur bu nga xam ne am na solo comme secteur éducation, comme secteur agriculture, comme secteur élevage, comme secteur logement social, comme secteur pêche, donc et cetera. Donc presse boobu dañ ko war a defal un statut au même titre que ces secteurs névralgiques. Bu ñu ko deful, suñu démocratie mooy suux, suñu stabilité politique lañu nar a perte, parce que presse mission de service public lay remplir. Donc mission de service public boobu, il faut ñu continuer di ko bàyyi les médias sénégalais di ko remplir, parce que boo xoolee bu baax suñu sous-région bi, ñun rek ñoo fi am une presse bu nga xam ne c'est une presse républicaine. Ku mel ni président de la République, moom institution la, moom donc ci boppam, dégg nga, moom la Sénégal yi fa dañuy dem ne ko: "Ah, ñun kat dañu yaakaar ne sa mbubbu homme politique donc bi nga yoroon, sa mbubb opposant bi nga yoroon, da nga koy simmi, ñu ñaar la nga sol sa mbubb chef d'État."
Mu nekkoon Mamadou Ibra Kane di njiitu CDEPS di mbootaay gémbu patron de presse yi. Mbir moom la ñuy des ba léegi, coowal lempo ak kër yéen kay yi fës lool fan yi. Ay borom yi xam-xam ci wàllum tasum xibaar ak tamit wàllum yorin ne nag ak lu ñu mënti mel, lempo moom ñëpp dañ ko war a fay, entreprise de presse wala leneen. Ñoom liñ gis moo di ne jot na nag entreprise de presse yi daal di gën a méngoog jamono, jëfandikoo xarala yu bees yi, waaye itam fexe ubbi seen capital ay homme d'affaires di ay borom yi alal. Su ko defee mbir yi dina gën a yomb ci ñoom. Gëstu Mor Mbow.
Wàllu si leen ñu di yuuxu bi nga xamante ni moom lay entreprise de presse yi di yuuxu. Ñooñee nag am ay jafe-jafe yu rëy ngir fay lu ñu woowee l'impôt, ndaxte ñu bëri si ñoom ñoo ngi ca fayit. Li nu mel nag du excuse, ndaxte nag entreprise de presse yi dañoo war a fay l'impôt comme bépp entreprise, di xamle docteur Moustapha Bari moomee nekk journaliste, docteur en sciences de l'information et de la communication.
Entreprise presse war nañu fay impôt comme entre boulangerie, ñëpp ay entreprise la.
État mooy fixer prix du pain bi. Pourquoi? Parce que boulangerie bi day jouer rôle de service public comme l'entreprise de presse. Il faut ñu fay l'impôt comme puisque ñun ñooy critiquer entre guillemets, en tout cas en donnant l'information. Parfois, voilà, on pointe le doigt sur ce qui fait mal, mais donc on doit être correct, on doit être quitte avec l'impôt.
Entreprise yi yëpp a yem, loolu xam nañ ko, waaye nag organe de presse yi jamono ji yëf yi dafa métti lool si ñoom, tax nag ñu war a amal ay solution yu jàmp. Dem ci xarale yu bees yi nag mun a nekk début solution bi ñu sukkandikoo ci sama naataango bi nekk itam spécialiste en management stratégique des médias ak it stratégie digitale, Ibrahima Benjamin Diagne.
Même e-commerce bi sax war nañ ko mën a développer dans les médias. Donc médias yi war nañoo mën a seen liggéey yëpp ba ci gestion ressources humaines bi, c'est-à-dire que lépp lu nekk au niveau de l'entreprise warutul yem rek ci concentré wu ci diffusion information bi ak aussi produire information bi. Ñu ne loolu rek moom moo jar digitaliser. Digitalisation bi kon dafa war a gën a yaatu, secteur entreprise bi yëpp la war a daal wala fonction entreprise bi yëpp. Loolu da lay permettre tey am na yenn charge yi nga xam ne donc ko waroon mën a tey fay ci wàllu location yooyu, mu yombal la ko.
Ab lëkkaloo diggante organe de presse yi ak homme d'affaires yi kon mun naa nekk, te it mu doon li nga xamante ni dina jëriñ ñaar parti yëpp, di xamle ba léegi professeur Moustapha Bari.
Il faut que ñu ubbi capital entreprise de presse yi pour que homme d'affaires yi dugg, après ñu fixer règles yi. Voilà, parce que journaliste mënul, amul compétence pour gérer forcément une entreprise de presse. Lan lay jàng ci école? Collecter, traiter, diffuser information. Peut-être ubbi capital yi, homme d'affaires yi dugg, après ñu fixer règles yi entre direction de l'information bi ak administration yi kuy dem ut xaalis.
Entreprise de presse yi nag jamono ji dañoo nekk ci guddi bu bët setigul. Loolu nag faw ñu wax ko ñëpp daal di si jot. Bi ñu sukkandikoo ci ñi ñu doon waxal, autorités yi ñu fal bees ñoom tamit war nañu teggi seen tànk tuuti.
Omar Mbaw wax ci leneen, ndaje bu amoon démb diggante kuréel gi di Mouvement Dooleel Transport ak ministre mi ñu dénk wàllu wi di El Malick Ndiaye. Ci ndaje boobu nag, ministre bi xam na ne nguur gi jamono ji fa mu jëm mooy fexe nag Yango ko Yassir ak it, maanaam transport yi nga xam te ne dañ koy jaarale ci xarale yi, ñu daal di leen yoonal, su ko defee ñëpp daal di yem. Di loo xam te ne nag ñii di waa Mouvement Dooleel Transport ñaawlu nañ ko, neneen leneen nañ leen xaax ci moom, waaye du kàddu yu ni mel. Li ñuy déglu secrétaire général bu Dooleel Transport Malick Diop ci jokkoom ak Anna Rocha.
Président Modou Seck dafa interpellé le ministre jëmale ko si wàllu concurrence déloyale bi ak transport irrégulier bi nga xam ni ñi ko favoriser mooy application yu si mel ni Yango, Yassir ak Heetch. Interpellé ko tamit si décret bi nga xam ne mooy le décret 847 bi nga xam ne dafa ñëw pour légaliser li ñu naan système VTC. Mbetteel mi ñu ci am mooy ministre bi dafa wax si kàddu yu leer que ni mode de transport yooyu nga xam ni ñi ngi ko jàppee transport illégal ak transport irrégulier, daf leen fas yéene légaliser. Te it seetlu nañ ni nanguwut a prononcé wu nga xam ne dafa jëm si wàllu application yi. Waaye nag ñun li ñu constaté mooy ba tey moom ñi ko wër mooy ñi nga xam ne ñoo waroon le ministre Mansour Faye, te xam ni situation bi transport di dund, ñoom li si bari ñoom ñooy responsable yi. Waaye nag dañuy jël acte, ndax li ñu fas yéene def mooy Mouvement Dooleel Transport fi ñu toll mi ngi amal ay consultation ak yeneen i organisation yoo xam ne dañuy yëngu si wàllu transport, ndax écarté wuñu paralyser système mu transport bi yépp, lu si mel ni transport urbain bi, lu si mel ni transport interurbain bi, gros porteur ak transport de marchandise yépp, pour jéem a xool ban taxawaay lañ war a am jëmale ko si kàddu yi nga xam ne moom la ministre bi yëkkati. Ndax liñ jàpp mooy dafa mel ni ñun ñi ngi jàkkaarlool mooy ñoo xam ne xamuñu, ñoo xam dañuy jàng. Moo tax nag ñun, incha Allahu rabbi, si fan yi di ñëw dinañ biral d'autres plans d'action yoo xam ne fas nañ ko amal ngir ñu abroger décret boobu, décret le 847, tey jël ay matuwaay si wàllu concurrence déloyale bi ak irrégulier bi nga xam ne application yi ñoo ko favoriser. Ministre El Malick Ndiaye nag ñi ngi koy wax mu def attention, ndax tey la ñu gën a taxaw ngir transport bi mën a aw si yoon, mën a jariñ réew mi, mën a jariñ acteurs yi.
Mu nekkoon Malick Diop di secrétaire général bu Dooleel Transport. Ñoom bu yàgg ba léegi nekk ci yëngu-yëngal ngir nag sàkku ci nguur gi mu daal di jëli matuwaay ci diir mbagg gun gis ne application yi di Yassir ak Yango dañ leen koy diir mbagg, naka noonu tam ñi di war gaynde yi. Ñi nga xam te ne nag ñooy Collectif des jeunes postiers, di kuréel gi am ay contractuel.
Yi nekkoon poste te seen contrat jeex, yeesaluñ ko. Ñoom nag tey jii ci suba li ñu namoon a amal mooy concert de casserole, maanaam tëgg bool ak cin foofu la ca buntu poste. Waaye loolu dañ ko mujj a teg ci suuf ndaxte neneen ngeen kilifa diine moo leen ko ñaan ñu daal di ko koy may. Teewul nag ñoom ñooñu xam ne xeex mi ñu sumb moom dañuy wéy ba fekk la ñuy fekk ñuy am lu ñu bëgg. Dañ ciy déglu Mouhamed Balde bokk ci ñoom ci micro Fama John.
Tey le matin dañoo convier à la presse benn mobilisation bu ñu waroon amal fële ci direction générale, te à la fin ñu mujjee ko dakkal. Dakkal bi nag mooy dara lu dul dafa am benn kilifa bu ñu ñaan, nee nañu ñaan nañ leen, gis nañ leen, ñu ngi seen ñàkk bi, mais ñu ngi leen di ñaan bi yoon ngeen dakkal seen i concert de casserole bi. Ñun tamit nag dakkal nañ ko, teguñ ci baat, parce que ñun ay ndaw Sénégal dañuy respecté suñuy kilifa. Wax nañu, nangu nañ, te ñu ngi jaajëfal presse bi. Xam naa sûrement les plans d'action à tenir aussi nañ leen ko wax. C'est vrai, dakkal nañu ndaje mi, mais tamit ñu ngi ñaaxaat autorités yi vraiment ñu jàppale ñu, parce que affaire bi dafa métti. Imagine toi nga yàgg am salaire 5 ans, 6 ans ngay fayeeku, imé jékki-jékki ñu dakkal loolu, ba gëmul Yàlla di nga bokk si ñuy dajji fii ay magasin wala ci yeneen, wala boo nekkee di nga nekk koo xam ne ci un désespéré de ce Sénégal. Tabaski baa ngi nii, xalaatoo saa wow xar wala leneen, te nous sommes des soutiens de famille, parce que ñun poste rek lañ xam.
Ñun poste rek lañ xam di kàddu yi Mouhamed Balde doon wax ci turu ndaw yooyu nekk ca poste, seen contrat jeex ñu daal di koy dakkal. Ñoom nag ñu bëgg ñu daal di leen di jëlaat. Une heure tegal 11 minute ca Mbarbat Algérie ak Santhiaba nekk ci Louga.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci wàllum njàng mi ak ay vidéo yoo xam te ne mooy lëmbee internet bi fan yi, muy nag ay xale yi jigéen di ay élèves yoo xam te ne bi seen école di def foyer di fëskum dañ fa doon nag fecc fecc yi doy waax ba nga jaaxal ñëpp. Loolu nag yëngal lii di internet bi nag noonu tam dëkk ba foofa ca Louga. Ñu bëri nag ci élèves yi ak tamit jàngalekat yi di koy ñaawlu ne loolu nag fokk ñu daal di ci jëli matuwaay. Leeral yeeg Nafissatou Ndiaye.
Ci fan yi ñu weesu, ñu ngi gis ci réseaux sociaux yi ay vidéo feccu xale jigéen yoo xam ne ay élèves lañu fii ci département bu Louga. Lii nag ñu di ko waxtaane fu ne.
Non, yére bi mënoon naa ba si fii. Wàcc yére bi.
Waaw. Xale yi nii xoolal, fekk ñu lu ndey gay guddi town yëngal town fecc.
Aysatu ñu ngi taseeg moom ci yoonu l'école bi, moom élève la, mi ngi naqarlu yile jëfin.
Fosco yi sax bu ñu leen ci woowee ci wàllum fecc beeg yooyu noonu, ci la ñuy gën a sawar que seen jàng bi. Ni ñuy joxee importance fo mi moo ëpp que li ñuy jox importance ci jàng bi.
Bu ñu sukkandikoo ci xale lu góor bi, moom it élève la ci classe terminale, bépp activité boo xam ni dafa rax foo dañ ko war a remplacer ak yoo xam ni dafay gën a jëmal kanam seenub jàng.
Élève warta mën a def loolu noonu de. En tout cas daal, école la moo ñu si andi jàng, am say diplôme. Normalement ay affaire fosco yeeg sabar yooyu noonu dañ ko fee war a supprimer. Au moins suñuy def ay fosco, ñu def remise des prix kese ak ay conférence, ay génie en herbe ak yooyu noonu, mais ay wàllum sabar yooyu noonu, loolu noonu bokkul si wàllum école quoi.
Xale bu jigéen bi moom it élève la, li mu jàpp mooy fecc yi moroomam yi di fecc dara jotalew ko ak programme yi ñuy jàng ci l'école yi.
Phénomène bi ñu fi fekk la, fecc bi ñun gisee wuñ ko ci école bi, jànge wuñ ko ci école bi, dañ koy gis parmi les réseaux sociaux, les influenceurs, les internautes, artistes yi, ñëpp dañuy fecc. C'est culturel en fait, fi lañ ko fekk.
Ibrahima Diagne moom professeur la ci lycée Malick Sall. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, lii nag responsabilité ñëpp la.
Moo amoon responsabilité bu may situé, dama naan responsabilité collective la boo xamante ni dañ koy séddoo. Ñan ñoo koy séddoo? Way jur yi, ñu wax ak itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo amee média yi, parce que xale yi fecc yi ñuy fecc, jékki-jékki wuñ rek fecc ko, dañ koy gis ci télé bi, ñu leen koy tegal bëccëg, guddi, ngoon.
Jamono ji, inspecteur de l'éducation et de la formation bu Louga daal dinay dàq bépp activité boo xam ni divertissement la, te dugal nañ ko ci journée culturelle yi nga xam ni moom la gouvernement scolaire yi di organiser. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye, mbir moom la ñuy des ba léegi ak xalaatu koo xam te ne inspecteur éducation la bu retraité, moom Alfousseyni Gassama, di naqarlu mbir moomu, ne li ko waral nag moo di ne xale yi léegi jikko yee yàqu, amatuñu royukaay, tax sax mu gis ne war nañu xoolaat bu baax a baax njàng mi ba lu ñu mel daal ñu bañ ko gisati ci l'école yi. Ñu déglu ko moom Alfousseyni Gassama, inspecteur retraité nekk ci Ziguinchor, ci jokkoom ak Lamine Baax.
Dama ne loolu warul bett kenn. Tey jii boo xoolee suñuy jamono ji nu muy doxee ak anam yi muy doxee, mais xale yi amuñu fu ñuy jëm, amuñu repère. Dañu naan amuñu liggéey, amuñu liggéey, loolu dëgg la, mais amuñu repère. Repère lu koy joxee mooy jàng, mooy yar. Naka la ñuy yare? Kan mooy yar? Ban modèle, ci ban modèle la ñuy sukkandiku pour ñu yar xale yi? Tey jii référence bi mooy lan? Xale yi lu ñuy xool mooy luy def buzz. Ñu yaakaar ni buzz mooy qualité, buzz mooy référence. C'est pour am buzz il faut nga def li nga xam ni kenn defu ko. Ñu dugg ci guute bi nga xam ni duñ ci génn. Te boo waxee ñu saaga la, war a wax jubal ñu saaga la, boo waxul lu leen neex ñu saaga la. Mais ñu war a wax.
Man du ci mais fu ñuy jëm baaxul de, baaxul ci anam yu ñuy jëm tamit baaxul. Te il faut ñu taxaw waxante dëgg, def dëgg, bañ a parparloo. Loolu moom bu amul, fu ñu jëm mooy gën a grave fu ñu jógee nii, parce que justement nit ñi tàmm nañu pression, def pression mooy lii laa bëgg, dinaa def pression pour am ko. Est-ce que dëgg la? Est-ce que du dëgg? Est-ce que dina dox? Est-ce que du dox? Xale yi amatuñu repère, loola tax. Te mag yi tamit ñëpp duñu ay référence. Léegi lu ñuy def mooy bon ne dëgg naa man seetuma élément ñu ne sanctionné leen, interdiction danse, mais boo deful danse école, mais di nga ko def feneen. Interdiction bi, c'est pas ça qui va supprimer le fait. Espace la rek bi nga xam ni fii doo leen ko fi def, mais bu ñu amee occasion dem def ko feneen, enregistrer ko, publier ko dans le net. La solution, c'est pas ça.
Mu nekkoon kàddu yi Alfousseyni Gassama, inspecteur éducation bu retraité dëkk ca Ziguinchor. Wax ci service d'hygiène bu Dakar, tey nag doon am opération ci marché yi nekk fii ci dëkk bi. Ci loolu sax daal nañuy saisir lu ëpp 100 kilo yàpp yu baaxul, naka noonu tam 100 kilo mburu yoo xam te ne baaxul na anam yéen ko dencee. Ñu ne nag loolu dañ koy wéyal. Commerçant yi yoroon njaay moom nag, ñoom daal na leen di woolu ba fayloo leen alamaan. Dañ ciy déglu chef sous brigade d'hygiène bu Dakar, adjudant Malé Diop.
Ñu ngi tàmm woon nag dem ci bërëb yu mel ni Médina bi ak Petersen, waaye également garage Lat Dior, parce que gis nañ ne ay bërëb la yoo xam ne nii la ñuy seetlu ci ñi nga xam ne dañuy jaay ci kaw mbedd bi ci anam yoo xam ne nii vraiment dafay xaw a salte, mesure d'hygiène yi duñu ko respecté. Loolu taxoon ñu ne nañ fa dem. Te ci kaw loolu, bi ñu demee aussi, fekk nañ fa ay jëf yoo xam ne ni vraiment yu jéggi dayo la, yoo xam ne mën naa lor askan bi lool ci seen wér-gu-yaram. Moo taxoon nag jot nañ faa saisir li nga xam ne ñoom moom lañ doon jot a togg, ndax fekk nañ ko ci condition yoo xam ne bool ya ñuy utiliser doy na waar trop, tilim na lool. Mais également ñoom ñi koy def, yoon dafa sant ci ñoom ñuy dem def visite médicale, ñu xool seen wér-gu-yaram balaa ñoom li nga xam ne ñoom la ñuy togg wala ñu koy jaay ñu ci wàllaale nit ñi bu fekkee dañoo feebar. Loolu tamit gis nañ ne ñi nga xam ne ñoom lañ ci interpellé ñëpp, amul kenn ku ci def visite médicale boobu. Waaye xool nañ ci bërëb gisuñ ci foo xam ne teg nañ fa ndox ak saabu wala eau de javel mu leen di permettre ñuy raxas seeni loxo wala ñuy raxas sax jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñuy utiliser wala ñam yi. Li ci gën a doy waar mooy it gaanuwaay bi taw toilette bi nga xam ne ñoom moom lañ bokk di ko utiliser nekk na ci condition yoo xam ne kenn mënu ko expliquer. Looloo taxoon nag ñu saisir loolu ak ay mburu yoo xamante ni ñu ngi ko tegoon ci suuf, def ko ci saako yoo xam ne yu doy waar yu tilim. Mu nekkoon moom it ci quantité 115 kilo. Yàpp bi tamit jàpp nañ ci moom it, daanaka mu ngi tolloon bi ñu xaymee kenn ku ci nekk, ndax ñoom ñëpp bokkuñu woon. Kii dafay ta def fële boolam di togg, kee ba fële boolam, mais bañ ko xaymaa yëpp ku ci nekk la mu togg, bañ ko xaymaa tam mu ngi toll ci 115 kilo.
Mu nekkoon adjudant Malé Diop, njiitu sous brigade d'hygiène bu Dakar. Des ba léegi ci wàllum njënd ak jaay ak commerçant yi nekk ca Njaareem. Ñoom nag nooy waat nañ bu baax a baax gannaaw bi nga xamante ne léegi am nañu ñaareelu marché lu weesu marché Ndoumbé Diop nga xamante ne at yëpp li muy lakk bëri na. Am na marché bees buñ fa tabax, maire ba def lu ni mel ànd ceeg ay waa Allemagne. Babacar Diouf.
Diwaanu Njaareem dalloo marché bu bees, mu di ñaareel bi ñu nga xam ne tabax nañ ko fii ci diwaan bi. Loolu nag mun naa am ginnaaw bi nga xamante ni am na partenariat public privé. Malick Fall, maire Ndiarème.
Di rek état ci boppam mënul def lépp, moo tax il faut mu ay partenaires pour ñu jàppale ko ci ay programme ak ay projet. Ku xam ni Diourbel benn marché moo fi nekk, mu Ndoumbé Diop, koo gis xam ne marché bi presque dafa fees ba yoonu hôpital bi ak partout, nit ñi dañ fa fees. Moo tax ñu xalaat déjà yokk marché yi, mais muy emoo ak bëgg-bëgg Sidi Diop.
Promoteur marché bi ne doomu Njaareem yi dañoo war a def ni moom, ñëw investir fii ci diwaan bi. Sidi Diop.
Benee ñu ubbi marché bi devant le public, ubbi marché bi boole ko ci marché yi ñu ci li ñu njëkk a ubbi ci gouvernement bu bees bi, parce que ci la bokk. Lii mooy avancé wuloo réew mi. Gouvernement bu bees bi bu bëggee am ndam ci lu mel nii la koy teg, mooy askan wi génne li ñu am, boole ko ak askan wi, ñu teg ko tegin wu rafet, toppatoo ko toppatoo bu rafet, jëmale réew mi kanam.
Marché bu bees bi nag ñu installé ci quartier Kër Cheikh bu Njaareem dina tax yenn jafe-jafe yi nga xam ne commerçant yi doon nañ ko am ci marché Ndoumbé Diop ñu génn ci ba faw. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Des ba léegi ci wàllum njënd ak njaay ak soble si nga xamante ni jamono ji bëri na lool ci ñaay bi. Loolu nag la directeur général bu ARM seetlu bi mu fa demee. Moom nag neen la fa am doy na sëkk pour tabaski ji ak yeneen, di sàkku nag ci jaaykat yi ñu bañ a yokk njëg yi, ndaxte kilo bi ñoom ñu ngi ko tëral diggante 300 jàpp 350. Cheikh Anta Diop.
Fii ci Ngomeen nekk ci commune Pout, foo sànni sa bët ci tool yi wala fii ñu ko teg ci plateforme yi, ay toni toni soble Ngay gis directeur général bu Agence de régulation des marchés di Ansoumana Sané nee na li mu gis xel dal na, soble du mun a manqué ci réew mi ci jullit Tabaski, mën naa dem sax ba màggal ak Tuuba.
Tey ñu ngi nii ci Morolan, ñu ngi continuer après ci Ngomen, voilà, ci Pout. Pratiquement mën nañoo xaar près de 1500 tonnes fii nii ci périmètre bi. 1500 yooyu bu ajouté woo ci marché bi ak li nga xamante ne ni am nañ ko en terme de projection, yaakaar nañu le marché dinañ ko approvisionner correctement.
Waaye nag mi ngi sàkku ci commerçant yi ak producteurs yi ñu wàññi njëg li.
Mooy bu ñu demee bay jaay prix bi 300, doon na prix bu baax, mais dañu nekk ci contexte bi nga xamante ni marché bi moo nekk di réguler boppam, ak moo tax prix bi boo seetloo mi ngi varier entre 300, 325, 340, 50, ba dem na sax 375. Politique de régulation bi mooy lu ñuy fexe pour que bu ñu am pic ci prix ci période du Tabaski, te loolu producteurs yi rassuré nañ.
Kii yor kàddu producteurs yi nekk fii ci Ngomeen di Cheikh Gueye nee na dinañ ci def seen kéemtalaay kàttan ba njëg li wàññeeku. Ñu ngi sàkku nag ci gouvernement bi mu tabaxal leen fu ñuy mën a rënk soble bi ngir mu bañ a yàqu.
Consommateur bi mën a am soble ci prix boo xamante ne ni tey du weesu prix yi nga xamante ni mooy am fii. Bëgg nañ ci ay magasins yoo xamante ne ni tey nga xamante ne ni tey ci la ñuy dépôt soble bi, ndax soble yëpp xajul ci plateforme.
Ñu gis ne li ko daggee Ngomeen jàpp Balsand, Morolan ak dëkk dëkkaan yi wër zone des Niayes, ren ji li ñu déq ci ay soble jéggi na dayoo. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop daaneel ak wàllum koom-koom, nguur gi fexe ba nag ñu daal di koy lebal ci marché yi koom-koom, marché économique yi, koppar yu toll ci 450 milliards, maanaam 450 milliards. Loolu nag mu war ko fay ci diirug 7 at ci taux d'intérêt bu toll ci 7%, wuuteeg nag yi ñu daan am, ndaxte ay 4%, 5% la doon nekk. Bi yoon moo gën a yéeg, moo gën a kawe kon ci lu jëm ci wàllum intérêt yi. Ndax loolu jaroon am tiitaange ak lan la mën a jur pour suñu réew? Gëstu Seydou Noxuba.
Ahmad Ndiaye di jàngale koom-koom ca université bu Ndakaaru di wax ana li waral ñu war a tàmbalee contextualiser lii di waxtaan wi.
Koppar la boo xam ne day ñëw parce que koppar yi nekk ci réew mi dafa doyul, maanaam gafaka réew mi, budget état bi doyul. Te loolu gouvernement Macky Sall lu am muy def defaroon na ko ba assemblée wote ko bu wane ni budget bi dafa déficitaire, dafa déficitaire. Te gouvernement ba ca ci jamono yooyu assemblée nationale moyen na ko jox ko ndigal, jox ko autorisation pour mu leb lu mat 2400 milliards.
Sénégal jël 400 milliards ci suñuy koppar, jël ko ci eurobond ci marché Europe, mu war a fay ci téeméer boo jël daanaka lu jege 8. Ndax loolee jar na tiit? Mor Gassama moom it di économiste ci université bu Ndakaaru, di enseignant chercheur, di fi tontu.
Mbirum taux d'intérêt, réew mu la gën a baax notation rek par rapport ak voilà, moom moo souvent moo lay amal taux bi gën a faible. Sénégal donc B plus la nekk, B plus B, alors que no réew yi gën a baax notation mooy ñi am triple A. Voilà, mais beneen bi nga gën a jàpp surtout mooy durée bi. Voilà, yow maanaam bi kii bi di arrivé à maturité, parce que bu émettre barke démb, kooku da ngay gis ne 2031 lay arrivé à maturité, donc ci 7 at la, alors que yi nga xamante ni yu daaw jéegi la, yu daawati jéeg 2021, yooyu dafa nekk sur 16 ans, maanaam ci at ak 6. Donc dañuy gis ne souvent bu dee délai bi gën a gudd, généralement taux day influence un peu ci taux d'intérêt bi.
Ahmad Ndiaye noonu la gisee Sénégal de daanaka li nga xam ne moo koy xaar ëllëg ci wàllu koom-koom ak sax ni koom-koom tëddee cim réew warul tax ñu tiit ci war a mën a fay ay bor.
Donc boo ko xoolee foofu da nga naan: ah, kon nag ñun de li ñu lebalee ak li ñu ci nar a fay intérêt dafa nar a bari. Waaye boo ko xoolee ak liy ñëw, dañ ni suñ tool Sénégal war na koom-koom bi war na yokk ci 10%, maanaam téeméer boo jël war na fukk war na ci yokk. Donc boo ko xoolee ci liy ñëw 7 at yi ñëw, nga xam ne ak pétrole beeg gaz bi ñu kii, nga xam ni koom-koom bi dana yokk plus de 10% wala léegi 10%. Ah, boobu da nga naan kon lii nar a fay ci bor bi daan ko àttan. Waaw, ci gàttal noonu lañ ko mën a waxee. Voilà, donc leb bi nag day baax, dana baax ci budget bi état bi, dina baax aussi ci li ñuy wax balance des paiements bi, ndax dafa am ay devise, li ñuy wax devise, maanaam xaalis yu am doole yooyu, dollar ak dollar buy dugg ñoo xam day ñëw dugg ci sunu réserve yi.
Li nga xam ne nag Sénégal amal na ko ci marché yu ñu tuddee marché eurobond waral sax ba moom mooy ñeenteelu dëkk Afrique bi nga xam ne jot na am ni nu mel ci wàllu koom-koom ci eurobond ci atum 2024.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Réewum Nigéria lañ koy tàmbalee. Ay fukki fukki mineur di ñi liggéey ci mine, ñoom nag ñoo coincé wu ca état bu Niger.
Gën kaa tuuti 30 mineur loole nag 4 fan a ngi nii mënuñoo génn gannaaw bi mine boobee mabe ndax ay taw yu métti ya nga xamante ne ñoo newoon ca boobee diwaan ca état bu Niger. Ana Rocha.
Dimanche ngoon, ay fukki fukki nit ñoo doon liggéey ci benn mine bu mag nekk ci village yu Galkogo, bokk ci districtu Shiroro. Jamono yooyu la màbb bi am, bu ñu sukkandikoo ci ki ñu dénk Agence nigériane des secours. Lu ëpp kon 30 nit doon gas ñoo bloqué ci biir mine bi, waaye nag am na juróom-ñaar yoo xam ne jot nañ leen rawale hôpital ndax seen gaañu gaañu yi dañoo metti lool. Opération de secours yi ñu ngi wéy nag ngir xool ndax dinañ mën a sauver yeneen i nit. Bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Baba Ara, mënaguñu wax limu exact nit ñi nga xam ne ñoo bloqué ci biir mine bi, ndax ñi nga xam ne ñoo di secours yi mënaguñu dem ba ca bërëb ba fi màbb bi amee, ndax foofu nag dafa nekk zone boo xam ne dafa ñàkk kaaraange lool, bokk sax nag ci goxu état wu Niger yi nga xam ne groupe armé yi ñoom ñoo fa teg tànk, di attaquer village yi, di lakk kër yi, waaye itam di kidnapper nit ñi. Daanaka sax kilifa yi dañoo tere ñu daal di fa exploiter mine yi, naka noonu ci yeneen ñaari district muy Munya ak Rafi. Waaye nag site minier yu bëri ñu ngi continuer di dox donte ne tere nañ leen ko.
Ana Rocha. Ca Gabon lañ jëm. Foofu nag avocat yu ki nekkoon directeur de cabinet bu njiitu réew mi fu woon Ali Bongo, ñoom nag ñoo gedd atem.
Mu di ñetteelu atem. Ñoom nag li ñu jàpp moo di ak yelleef ñi nga xamante ne ñoo di défense ba kenn sàmmonte wul ak ñoom. Président bu cour ba nag woo ki nga xamante ne moo di bâtonnier ba mu proposé ko benn avocat yi nga xam ne dañ koy commettre d'office ngir mu layool ki nga xamante ne moo di Brice Laccruche. Loolee nag kenn ci ay avocat am di Nzigu ne teguwul ci yoon, ndax ki fi nekkoon directeur de cabinet bu njiitu réew ma di Ali Bongo moom am na ay avocat yi nga xamante ne tanal na ko boppam. Moom nag mu ne bu processus boobu wéyee dana def recours. Brice Laccruche Alihanga moom nag dañ ko joxoñ baaraamu tuuma détournement fonds public, naka noonu itam blanchiment jëm ci wàllum ay prestation comptable ca présidence. Procès ba nag démb la door ca cour ci kanamu chambre criminelle bu Libreville.
Ca Afrique du Sud, foofa nag benn ministre bokk tam ci ANC dañ ko ci ràññee, moom lañ teg loxo.
Ministre des Sports, des Arts et de la Culture Zizi Kodwa moom nag mu ngi yoon tribunal tey, kanam tribunal bu Johannesburg. Ñu joxoñ ko baaraamu tuuma ne dafa accepté nangu ay pot de vin ñu xayma ko ci 90 000 dollars. Moom nag mu ngi yoon ci kanamu tribunal ba ak beneen suspect. Moom nee na moom daal du nangu la nga xamante ne moom lañ teg ci ndodam. Mbir yooyu nag atub 2021 la woon. Jamono jooju Zizi Kodwa moo nekkoon porte-parole national bu ANC, nekk itam vice ministre de la Sécurité de l'État. Tournée bi ministre affaires étrangères bu Russie di def ci Afrique mi ngi wéy. Sergei Lavrov ñu koy xaarandi tey ca Tchad gannaaw Guinée ay bés gi ñu weesu. Démb mu ngi woon ca Burkina Faso. Naataangoom di ministre bi di Karamoko Jean-Marie Traoré moo ko dalal. Guerre ba ca Proche-Orient, Benyamin Netanyahu moom yëkki na ay kaddu tey ne Israël noppi na song la nga xamante ne moo di frontière ba ca Liban ndax kaaraangeem. Ci beneen wàll nag, directeur bu CIA ak ab conseiller spécial Maison Blanche ñu leen di xaarandi ca diwaan ga, ca région ba, ngir ñi nga xamante ne yaakaar nañ ne buñ ci dugalee seeni loxo danañ am ab cessez-le-feu diggante Israël ak Hamas ca bande de Gaza. Hamas bi nga xamante ne ministre de la santé xam ne na bilan bu yees ci ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seeni bakkan ci bi guerre bi dooree ba léegi. Ñu ne 36 580 doomi aadama ak 6 ñoo ci ñàkk seeni bakkan.
Jaajëf Georges.
RFM
Sport.
Kon nañ yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ci ak Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Football lañ koy tàmbalee ak équipe nationale Sénégal di daje suba fii ci Sénégal ak République démocratique du Congo. Mu nekk nag pour xëccoo jiite Ci groupe B éliminatoire Coupe du monde.
Troisième journée bi ëllëg nag la ñu koy daal di amal ci stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio ci bu 19h jotee ci heure Ndakaaru. Fàttali nag Sénégal ci poule B bi la daal di nekk, daal di féete ci bopp classement bi, tolloo ki poñ ak Soudan mi nga xamante ni moom itam ñeenti poñ la daal di am, waaye jàppale ne Sénégal rawee na benn poñ équipe bi nga xamante ni moo di RDC. Lu ci mënti am, dañ ci daal di déglu njàngatu kii di Trésor Mutombo, di suñu naataango nekk foofu la ca Kinshasa, ci République démocratique du Congo. Tey jii suba gi nag jot nañu seq waxtaan ak moom.
C'est plutôt la sérénité, même au sein de.
Waaw, match moom xel mu dal lañ ci àndal, donte nag Sénégal la ñuy tasal, te bu ñu nee Sénégal xam ni que Sénégal, ça reste une très bonne équipe. En 2022 ñoom ñoo jëloon Coupe d'Afrique des Nations. Coupe d'Afrique bii nii weesu, gis nañu ni am na lu ñu wane woon lu baax, waaye finalement ñu daal di toog ci benn détail bi nga xamante ne bu ndaw la. Donc xam nañu équipe bu Sénégal équipe bu baax la. Léegi nag li am ba am moo di suñu diggante ak ñoom nag mënut a yomb, waaye dañu fexe ba góorgóorlu ngir am si résultat bu baax, ndax xam ngeen ni Sénégal équipe la nga xamante ne ça n'a pas tout le temps réussi à la RDC. Léegi nag li des ba des moo di daal danañ ñëw daal ñafe lijjanti résultat bu baax, te bu ñu nee résultat bu baax moo di ndam wala ñu jëli ci li nga xam te ne moo di match nul. Voilà, lu ko mooy rek Sénégal dinañu distancé, te loolu doon li nga xam te dinañu arrangé. Léegi daal taxawaay bi loolu la war a mën a doon, donte nag jàpp nañu ni que Sénégal, ça reste une des meilleures équipes en Afrique et que par conséquent suñu diggante ak ñoom mënut a yomb benn yoon.
Une top nation, la RDC est allée chercher sa victoire.
Bu loolu weesoo, jàppale nag match bi ëllëg la ñu koy daal di amal fii nii ci stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio ci bu 19h jotee, incha Allah, El Hadj.
Oui, ci football ba léegi ak Coupe du Sénégal senior, Jaraaf nag jëloon coupe bi daaw, bëgg nag dàbbali ren.
Ni ki démb sax daal dina am ndam ci diggante ak Casa Sport bu Ziguinchor, 2 bal ci 0 la ko Jaraaf daal di daan ba pare daal di qualifié ci li nga xam te ne daal moo di demi-finale bi. Dañ si daal di déglu Cheikh Sidi Ba, moom nga xam te ni moom moo di directeur sportif bu Jaraaf bu Dakar, ci micro Youssouf Bodian.
Yomb woon parce que tey on a gis nañu équipe Jaraaf en grande difficulté. Mun naa wax depuis saison bi ba mu commencé ba tey jii nii, tey Jaraaf, pense que c'est équipe Casa bi mooy équipe bu ko gën a mettre en difficulté. Je pense que tey jii nii loolu jàngat la bu ñu am si biir match bi, mais lu gën a am importance mooy qualification bi am nañ ko et ñu koy sante Yàlla. Je pense que tey jii nii on n'a pas droit à l'erreur parce que ñun suñu objectif bu ñu amoon en début de saison, c'était gagner championnat bi. Malheureusement Yàlla joxuñu ko, Tëngéej la ko jox, ñi ñu koy féliciter de passage, et que tey jii nii Coupe du Sénégal bi ñu dese pour sauver suñu saison. Je pense que on va jeter toutes nos forces sur cette Coupe du Sénégal pour aller essayer de la gagner et de ñi pour delluwaat Afrique pour dem jouer ji coupe CAF. Je pense que tey jii nii dañuy savourer qualification bi tey nii, mais suba, dès demain, on va se remettre au travail parce qu'il y a beaucoup de correctifs à faire, parce que gis nañu tey équipe bi en grande difficulté sur le plan défensif, permettre Casa am beaucoup de situations de jeu devant. Et je pense que tey jii nii le plus important moo nekkoon qualification. Ñi sant Yàlla et savourer, dès demain ñi nekkaat ci liggéey bi, incha Allah.
Jaraaf bu Dakar kon boog daal di qualifié ci li nga xamante ne daal moom moo di demi-finale gannaaw ba mu amee ndam démb ci diggante ba Casa Sport bu Ziguinchor, 2-0 la ko Jaraaf daal di daan. La ca des nag ci wàllu lii di quart de finale, dinañ ko daal di amal niki tey jii ca Fatick, stade Massène Sène. Jamono bu Fatick dana fa jouer ak Jeanne d'Arc bu Dakar. Ca Louga, stade Alboury Ndiaye ak les Furies du foot, ñoom dañu fa daal di tase ak ñii di waa Jal Diop bu Dakar. Bu Petite Côte, ca stade Caroline Faye, dana jouer ak ñii di waa Teungueth FC. Pour loolu weesoo, El Hadj, ñu daal di kon bokk ba tey wax ci Casa Sport bu Ziguinchor, moom mi nga xamante ni na ma ko waxee démb daal dina ñàkk ci diggante mag ñi nga xamante ni di waa Jaraaf bu Dakar. Casa Sports nag di wéy di nekk ci ay jafe-jafe, ndax fi mu toll ni bokk na ci nga xamante ne jekk nañu loolu ñi daal di wàcc ci li nga xam ne moo di Ligue 2 bi. Loolu nag ab njàqare la daal di indi ci ay supporters yi nga xamante ni ñoo nekk foofu la ca Ziguinchor. Ñu déglu Vox Populi wala bokk Vox Pop bi nga xamante ni kii di Lamine Ba jot na kaa def tey suba gi foofu la ca Ziguinchor.
Tey man je crois que c'est le moment ou jamais ñëpp ñu nekk autour de l'équipe, ñu tourner autour de l'équipe, accompagner ko, ku nekk ak la nga mën ci ñaan, ci supporter, ci conseil, en tout cas lépp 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 lépp, parce que situation bi wax dëgg fa Yàlla métti na trop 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 trop. Franchement, moi je vois mal tey Casa mu wàcc, parce que non seulement deful football Sénégal, su ma ko waxee tey Casa buy jouer, wax dëgg fa Yàlla tribune bi et puis il y a du jeu, en tout cas c'est plaisant quoi, franchement c'est plaisant. Donc aussi je vois mal aussi tey Casamance bi yëpp amul benn équipe Ligue 1, te boo xoolee tey muy équipe nationale bi ak yi fi jàll yëpp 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 yëpp, la plupart du temps dañ fay am ay joueurs yoo xam ne dañuy marquer leur empreinte.
Waaw, Casa moom xanaa nu ñaanal leen Yàlla may ñu ndam match buy ñëw. Waaw, parce que boo xoolee Casamance, comme liñ daan wax mooy lii, Casamance dafa ëpp pour benn équipe. Casamance boo yi fiy jógee ñi amul place, ñoom ñooy dem ay Jaraaf, ay ñaari tali, ay kii. Bu ñu dajee ak ñoom, ñoom ñoo ñuy toroxal fii à chaque fois. Boo xoolee booy amul place ñoo ñu rey bu ñu dajee ak ñoom. Casamance depuis Kolda ba fan noonu benn équipe.
Dafa ëpp loolu. Nit ñi dañ koy kaas ba sonn te loolu warul mën a nekk. Lenn rek moo ci des, ñu ñaanal leen Yàlla may ñu ndam.
Ñoom Casa dañu aussi dañu war a changer. Am na ay vieux yi nga xam ne ñu ngi foofu ba léegi Casa Sport. Il faut rajeunir, xam nga, xale yi mën a ñëw, parce que xale sport si xale la gën a jekk, jekkul si mag. Waaw, mag da ngay mën nga décrocher, nga dem nga des ngay seetaan épaulé xale yi, mais nga continuer chaque fois si même voie bi, xam nga, loolu lu tax club boobu avancé. Te Casa am na potentialité bi nga ni tax Casa mën a avancé.
Acca El Hadj, ñu daal di kon bëggee waaw.
Jaajëf.
Jaajëf.
Xanaa Casa ñu ñaanal leen rek. Yàlla baax na.
Mi ngi noonu, ah, Yàlla baax na, on verra bien.
Jërëjëf, jaajëf.
Jaajëf.
Soumare.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Commission yi ñu tegoon ngir ni seet nees di def ba gën a tegaat ci yoon, commission yi pare nañu seenub liggéey. Conclusion yi ñuy tënkee ci assise de la justice yi mi ngi daanaka ci mboolem yéenekaay ñu xëyandol. Sud Quotidien nañu ginnaaw semaine bi Yàlla gu gaañi daje woon ca jam ñaajo doon fa nasaka no ci démb la ñu siiwee résultat yi tukkee ci lañ doon liggéey. Wàññi pouvoir yi procureur bi, taxawal ci réew mi ab cour constitutionnel, taxawal fit juge des libertés. Sud Quotidien nee nañu yi bokk na ci xalaat yi jibee ci assise ya. Ponk bu ñu yëkkati te déggowuñ ci journal bi nee nañu mooy ndax dañuy bàyyi njiit réew mi muy wéy di jiite Conseil supérieur de la magistrature am ndax dañu ko ci dindi. Ponk boobee Sud Quotidien nee nañu ak déggoo amu ca, ba tax na président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ca yore kàddu gu mujj gi. Soleil national nañu am na ay déggoo yu am solo yu tukkee ci assise de la justice yi, waaye am na it ay ponk yu jubawul. Ci ponk yu jubawul bokk na ci ni ñu war a tëralee Conseil supérieur de la magistrature, bokk na ci délit bii ñu naan offense au chef de l'État ak outrage à magistrat, bokk na ci réforme yi ñu bëgg indi ngir instaurer fi autorité parentale. Ndax dañuy bàyyi Diomaye en tant que président de la République muy wéy di présider Conseil supérieur de la magistrature? Lii Quotidien nee nañu ñi daje woon doon ci waxtaan amuñu ca pexe. Point Actu di ko dëggal ci xëta mu njëkk ba doole ñu ci ne loolee moom ponk la bopp fi ñu tollu temb président Diomaye rek moo ko mën a régler. Mi ngi ñuy yegget moom journal Point Actu ponk yeneen yi nga xam ne gaañe am nañu ci ak déggoo. Beneen xibaar bu ñu mën a jàngee ci xët mu njëkk journal bi moo di magistrat yi xam ne seen bëgg-bëgg mooy di dem retraite ci 68 ans, maanaam ñu leen di bàyyi ba ñu am 68 at ñu leen di soog a yóbbu retraite. Ay accord ak i désaccord, maanaam i déggoo ak i réeroo, ci loolu ci la Le Quotidien tënk li tukkee ci assise de la justice yi ñu doon def. Tribune mel ne ku naan ko assise yi mënoon naa ñàkk ndax la ñu fa tënkee du lu bees, defuñu dara lu dul fekk ay recommandation yu ñu defoon ba dencoon leen ci waxande yi, ñu génne leen, fëggaat leen, fompaat leen, tegaat ci taabal ji. Journal L'Info moom gisul lool. Li mu gis mooy des propositions révolutionnaires, maanaam i xalaat yu mën a jur ay coppite yu bari. Soxna Aïda Mbodj mi ñu dénk léegi délégation à l'entrepreneuriat rapide di DER mi ngi ci Source A. Yéenekaay bi dañu xamal ne moom soxna Aïda Mbodj démb la doon def passation de service ba xamle fa ne ñi DER lebal xaalis ñu tëdd ci bañ a fay, nañu xam ne ñun ak ñoom ci opération goqi la ñu jëm. Li fay amee dana ko fay ba mu mat sëkk, amul xàjji amul seen, ndax xel mënuta nangu ñu lebal la nga encaissé tëdd ca bañ a fay. Li ñuy fayloo nit ñi bu ñuy wut visa di frais de visa yi, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne dafay yokk. Ubbil yéenekaay bi. Commission européenne moo jël dogal bu bees. Dogal bi mooy li ko tàmbalee altine jii di ñëw, 11 fan ci weeru juin, frais de visa Schengen yi dañuy jóge ci 52 000 dem ci 58 500 bu dee mag la. Bu dee xale muy wut visa Schengen, frais de visa yi du doonati 26 000 waaye 29 500 lay doon. Li mu doon ci bésub tey bi ci journal Bés Bi Le Jour, ab gëstu la bu jëm ci liggéeykat yi fayee ko weer te jamono ju metti ak ay charges yu bari tax seen salaire du taxaw. Jot salaire léegi ci réew mi, journal bi nee nañu du def dala du dul yokk liggéeykat yi fitna ko jaaxle. Am na benn professeur buy wax ci journal bi ne moom ab salaire am du def ci moom 20 fan yu mat. Benn marchand ambulant buy wax ne moom gis na ay liggéeykat yuy faye ko di am salaire chaque fin du mois te terewul fii la ñu ñëw di ko ñàkkante ak ñun ngir mën a mottali, maanaam arrondir seeni fin du mois. Ñeneen ñi nekk ci fitna jamono ji ci réew mi, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne mooy presse bu Sénégal. Journal bi bind ne patron de presse yeeg acteur de la presse yi, autorité yu bees yi ci guuta lañ leen jëme. Fisc bi ak inspection du travail la ñuy jëfandikoo ngir noppiloo leen. Fi ko Walf Quotidien teg nee nañu mooy keroog la ñu dégg premier ministre bu Sénégal muy wax ne ngaññam amul benn compte bu muy rendre benn journaliste. Ay fan la ñu ci teg ñu dégg ne bloqué nañu compte yu Avenir Communication bu Madiambal Diagne.
Soumare.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis tey nag la ñuy waxtaanee jëm ci wàllum njeexitalu coppite yi am ci jaww ji ci mbay mi. Sabab li di màggal gu ñuy màggal tey 5 fan ci weeru juin, bés bi ñu jagleel environnement ci àdduna bi. Ngir waxtaan li ñu mel ne daañu ci ànd ak Jabel Ndiaye. Jabel Ndiaye jiite service climatologie ca ANACIM. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay bu baax, El Hadj.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan bi ak Djibril Diagne. Djibril Diagne moom moo jiite lépp loo xamante ne moo jëm ci wàllum coppite jaww ji ca ministère agriculture ak élevage. Monsieur Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay di rafetlu invitation bi.
Jërëjëf nag, mooy ma tàmbaleeg Jabel. Jabel, ndax mën nga ñuy expliquer yan njeexital la coppite yi xam ne léegi jamono soppeeku na bu baax a baax, coppite yi am ci jaww jeeg ak dérèglement climatique yooyu, lan lay jur ci mbay mi?
Waaw, dafa am ñaari ponk yoo xamante ni moom lañ seetlu ci soppite jaww ji, muy wàllu tàngoor wi ak ci wàllu taw bi. Parce que ñun suñu nawet, suñu mbay yëpp dafa reposé ci nawet. Parce que bu doon 10, maanaam ban nañu juróom-ñetti wala juróom-ñeent yëpp ci nawet la sox. Donc dañoo nekk ci jamono soppite jaww joo xam ni tàngoor bi day gën di yokku, taw bi tamit toogatul benn place. Tey dañuy am baat nawet boo xam day neex, ba ca topp mu woor, mu tegal lu bëri, wala mu tegal ay nawet yu am doole, wala mu taw ba ci biir mu tam mu taxaw, wala mu teel a taxaw, wala teel a yeex, ainsi de suite. Amatul benn règlement boo xam mën nañ ko ci jëm. Parce que bu njëkk bi dañ daan wax kat nawet dara niroo am maamam. Loolu alternance de saison lañ daan wax, maanaam ren mu bëri ndox, ba ci topp mu néewal, ba ci topp mu bëri ndox. Ñu jàppoon ni ay takk la yoo xam ne suñu maam daan nañ ci jàpp. Waaye léegi amatul benn règle boo xam mën nañ ko am. Beneen année bi variable bi ñuy wax variabilité climatique dafa gën a prononcé wu ci dynamique du changement climatique boobu. Ñu am ay phénomène extrême, ay taw yoo xam ne nag ay taw waame bëri lool. Loolu defe naan daaw amoon nañ ko ci Cap Skirring, ñu am 800 millimètres ci benn bis. Loolu doy waar loo xam ne daanaka Podor lañ ko daan am ci année bi yëpp. Mu am ay tàngoor yoo xam ne tamit day nekk tàngoor yu jéggi dayoo. Yooyu yëpp dafay am njeexital ci mbay mi, parce que mbay bu ñu ko waxee ndox la, bu ñu ko waxee tamit tàngoor la. Yooyu ay réponses yoo xam ni mbay mi da ciy am. Donc changement climatique boobu bu amee rek mu am hausse de température, maanaam tàngoor wu yokk ak taw boo xam ne taxawatul, lu day néewal par yenn saa yi. Loolu war nañoo interpeller bu baax ñun ñi nga xam dañuy dugg ci wàllu jaww ji, ñu ci saytu di ko joxe ay événement. Donc événement extrême yi ak yeneen événement yoo xam tamit ci wàllu vague de poussière ak yeneen yoo xam dañ koy seetlu ci wàllu noor bi, yooyu yëpp ay jeexital yoo xam ne vraiment suñu mbay mi ñu ngi koy jóg bu baax. Donc collaboration bi dafay war a gën di am ñun ak structure yi nga xam dañuy yëngu ci wàllu mbay mi.
Yaa ngi wax taw yoo xamante ne toogatul benn place, surtout taw yi aussi parfois mu yéex a tàmbali, parfois mu yéex a commencé. Yooyu yëpp nekk na loo xamante ne dafay am lu muy jur, parce que tamit taw bu fekkee ne taw yi bëriwul, loolu forcément dafay daal di indi am njeexital, dafay am lu muy jur ci wàllum li nga xamante ne mooy mbay mi, parce que surtout Sénégal, ni nga ko waxee sànq, taw yi, mbay mi mi ngi aju lu bëree bëri ci taw bi.
Waaw, loolu la, parce que maanaam nawet bu bëri ndox ak nawet bu neex dafa wóote. Nawet mën naa bëri ndox ba pare mu taw ko ci ab diir bu gàtt. Nawet tam mën naa ñàkk ndox, mu taw ko ci répartition boo xam ne gàncax gi nañ ci gis seen bopp, béykat nañ ci gis seen bopp. Donc nag loolu nag pour mu am boo xamante ni nit da cee mën a gis boppam, il faut mu am ay saytu yoo xam ne yu saytu yu ñaw yoo xam ne dañ koy topp jaww ji, di joxe xibaar yi ba nga xam ne nawet bi tàmbali, joxe ko ci biir nawet bi, joxe ko ci jeexital nawet bi, pour que mbaykat bi nga xam ne day bay mu mën cee ànd ay stratégie yoo xam ne dina am solo loolu. Daf naan sama naataango bi Jibril la ci bu ci kaname dañuy wax agriculture intelligente face au climat, maanaam mbay moo xam da ngay bàyyi xel climat bi. Parce que bu njëkk ba baykat daan nañ bay naam, mais dañ ko daan jox ci stratégie yoo xam ne maanaam daawul varié bu baax, climat bi daawul varié bu baax. Mais comme le climat bi taxawatul, donc il faut ñu ko topp ànd ak moom. Loolu ci ponk adaptation dafa nekk lu am solo, parce que dafa am ñaari ponk yoo xam ne changement climatique daf ci ñëw, muy atténuation. Donc sama mbokk yi nga xam dañu nekk eaux et forêt ci wàllu reboisement, énergie verte ak yeneen ko wàllu direction environnement ñu ngi ciy yëngu. Mais adaptation, ANACIM ak direction de l'agriculture ak yeneen direction yoo xam dañuy ñëw ci wàllu kuréel gi ñuy wax GTP, muy groupe de travail pluridisciplinaire, dañ ciy yëngu bu baax, joxe ay xibaar yoo xam ne da ngay ànd ak jamono. Maanaam mbay mi dafa soppeeku, changement climatique dafa am, donc il faut ñu am mbay moo xam day adapté wu, maanaam da ngay soppeeku ànd ak moom, parce que jamono bu changé tamit il faut nga am ay stratégie. Donc stratégie yooyu, information climatique daf ci am solo.
Voilà, nañ ñëwaat ak yow Jabel, wéyal waxtaan wi. Laataa loolu dañuy ànd ak Djibril Diagne. Djibril, yéen en tant que technicien ci wàllu mbéy, naka ngeen di gérer situation boobu, li nga fekkee fexe ba adapté wu ak coppite yi nga xam te ne moo am léegi ci jaww ji?
Waaw, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee, ndax dafa naa ni sama naataango boobu Jabel Ndiaye wax na ko, ñuy rafetlu nag liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def ak waa ANACIM, nga xamante ni tey jii premier intrant bi nga xamante ni moom lay agriculture di jëfandikoo, muy information climatique ak météorologie bi nga xam moo ñuy wax ni climat bi di tëddee ak ni nga xamante ni moom la nawet bi nar a demee.
Moom la ñuy njëkk a utiliser ñun pour taxawal suñuy stratégie pour adapté wu. Je pense que ni bu ñuy waxee ci adaptation, maa ngi koy wax sànq ci version française bi, ni changement climatique buy laal mbay, da koy laal ci ñett wala ñeenti fànn. Fànn bu njëkk bi mooy ci wàllu ndox mi, ndax tey jii xam nañ ni ñun suñu bay lu ci ëpp mbayum nawet la, wala li nga xamante ni ci superficie yi li ñuy bay lu ci ëpp ci nawet la. Kon bu ndox boobu amee problème, sooxee rek, defe naa ni day impacté bu baax ci suñu mbay. Mais nag bu ñuy wax mbay tamit, bu ñu ko focaliser rek ci nawet bi, parce que dafay am lu ñuy wax mbayum dër, nga xamante ni dañuy soxla yeneen ndox yoo xamante ni lu ndoxum taw, mu nekk ndox yoo xamante ni ndox yuy taala, ñuy wax eau de surface, wala ndox yi nga xamante ni dañ koy pomper ci biir suuf si. Te ndox yooyu yëpp tamit nañu xam ni seen jeexital, changement climatique da ciy am jeexital, ndax yee day tax température yi bu yokkoo day gaaw a jeex. Léegi nag si yooyu la ministère bi xalaat tëgg lu ñuy wax ay stratégie, par exemple lu mel ni maîtrise de l'eau, développer ay techniques yoo xamante ni c'est pour la petite irrigation, nga xamante ni ndox mi lu mu néew néew di nga xam noo koy jëfandikoo ba nga xamante ni di nga si mën a dundal gàncax bi ba am si li si soxla. Beneen pa wàll wi mooy ci wàllu suuf bi, ndax day changement climatique day impacter suuf, day rey, day wàññi doole bi, da koy yàq. Léegi nag foofu tamit am nañu lu ñuy wax gestion durable des terres, tëgg ay stratégie yu bari, di rafetlu.
Mais kon loolu day am
njeexital. Nga xamante ni day mën nañ ni xeetu tos la boo xamante ni buñ ko defee day gën a dooleel suuf yi. Nga xamante ni suuf bi ñàkk doole gi mu ñàkkoon doole, dina tax dina jouer si ñaar lu ñuy wax capacité de rétention, ba nga xamante ni tey buñ nee comme nawetu ren bi, ñu ni ah, nawet bi kat jàpp nañ ni ndox bi bu ñëwee am na ay pause, ay période yoo xamante ni du taw, day xaw a yàgg. Boo améliorer say pratique culturelle, dina tax ba capacité de rétention boobu am ba nga xamante ni gàncax gi du souffrir.
Maanaam côté boobu rendement bi aussi day indi njeexital yi ngay wax ni day am tamit ran conséquence ci wàllum rendement bi, parce que bu fekkee ni suuf si demee mu ni du suuf bu qualité, loolu forcément dafay indi lu mu jur ci li nga xamante ne mooy li ñu waroon am, li ñu waroon a góob.
Waaw, no noonu la sax, parce que bu ñuy wax productivité mooy li nga xamante ni moom mooy génn, comme nga xamante ni moom la ñuy wax rendement bi ak production bi yëpp boo ko boolee, dafa ñetti facteurs yooyu ma lay wax: suuf bi, jiw bi, ndox bi, ak ni ngay gérer gunóor yi nga xamante ni ñooy yàq mbay mi. Yooyu yëpp ngay boole pour mën a wax productivité. Moo tax changement climatique bi, ministère bi dafa taxawal plateforme bi nga xamante ne mooy plateforme CICASA, ñu seq ko ak suñu yeneen naataango muy waa recherche ISRA, ñeneen ñi nga xamante ni ci université yi, pour ñuy xalaat di jox ministère bi ay orientation yoo xamante ni dinañ ko mën a dugal ci gis-gisu ministère bi ci wàllu politique pour am une adaptation bu mucc ayib par rapport ak changement climatique yi.
Jërëjëf Djibril Diagne, nañ ñu ñëwaat ak yow. Laata la dañuy àndaat ak Jabel léegi ci situation yu ni mel. Léegi lan moo ciy pexe ba nga xamante ne ñi nga xamante ne ñooy baykat yi du leen lor trop trop trop? Yan stratégie yi ngeen di teg ngir ba nga xamante ne changement climatique yi du leen lor trop?
Waaw, changement climatique dañoo war a permettre ñu gën a am ay pexe yoo xam ne dañ koy dékku, parce que Djibril wax na ko sànq, ndox waratu la yàqu, parce que nawet bi dina am dañ mbay mu bëri ci la jokku, mais nawet mbayum dër bi dafa am solo. Moo tax lépp loo xam dafa wàcc ci ndox, dañoo war a am ay stratégie yoo xam ne dañ koy téye à travers les bassins de rétention, à travers yeneen pexe yi. Def naan gouvernement mi ngi ci def ay jéego, parce que lu mel ni DEBRELA bokk ci kuréel ministère de l'agriculture mi ngi fa di yëngu ci loolu. Yeneen kuréel yoo xamante ni ndox mi nga xam day wàcc ci nawet nan lañ koy mën a téye pour mën cee def ay activités. Changement climatique am na yeneen pexe yoo xam ne am na, maanaam ci wàllu recherche bi, lu mel ni ISRA mi ngi ay variétés yoo xam ne day ànd ak nawet bi, ay variétés à haut rendement yoo xam ni xëy na sax mën naa ëpp la ñaan am ci nawet, dina ànd ak climat bi, baykat mën koo def ànd ceeg moom am ci doole bu baax. Beneen bi mooy ci wàllu utilisation information climatique et météorologique, parce que météo dafa nekk au centre du système. Joxe ay information agriculture, di ko jox waa santé, di ko jox waa pêche, pour ñu gën a mën a dékku changement climatique yooyu, maanaam ci wàllu adaptation. Te loolu def naa ni CICASA, Djibril wax na ko sax, météo mi ngi ciy yëngu tamit di leen jox ay information, parce que information climatique dafa nekk loo xamante ni kuy jëm ku nekk da nga cee war a ànd.
Ndax gis ngeen ne baykat yi ñu ngi koy topp?
Baykat yi, est-ce que ñu ngi koy topp information yooyu ngeen leen di jox, ndax am na njeexital ci ñoom, ñu ngi koy topp ni mu waree en fonction saison bi, lii laa war a def ak lii laa war a def, nawet bi nii laay tëddee, lii laa war a béy ak yooyu, ndax gis ngeen ne am na impact dëggantaan?
Waaw, am na ay jéego yu am solo loo xoolee diggante 10 at ak léegi ak jamono ñu toll, baykat yi ñu koy topp bu baax. Te demande yi, maanaam laaj bi gën a am solo, ñu ngi koy laaj ci tàmbali nawet bi, di ko laaj ci biir nawet bi, même ci njeexital nawet bi dañuy interpellé souvent bu ñu wàcc fa ngeen gis ci wàllu seen planification. Donc loolu ñun dañ koy def ci wàllu baykat yi directement, mais tamit suñu jox suñu partenaires yi nga xam comme SICASA ak yeneen plateforme satellite ak rajo communautaire yi, ñu ngi leen di jox xibaar yi pour que ñëpp mën cee jot. Maanaam information climatique dafa war a nekk loo xam dafa démocratique, foo mën di nekk rek nga jot xibaar bi sa gox bu mën a xam lan ngay mën a def. Parce que am na ay phénomènes yu bëri xam amoon nañ ko ren, lu mel ne ay vague de chaleur, maanaam tàngoor jéggi dayoo ci ab diir bu gudd, ay poussière ak yeneen nag xam ay phénomène extrême. Yooyu yëpp ay xibaar yu am solo la. Bu ñu ko téyee ñun suñu bopp rek du am njëriñ. Il faut ñu teel ko jox askan bi pour nit ñi mën cee gis seen bopp, mën a am mbay moo xam mbay mu ci ayib.
Jërëjëf Jabel, ñu lay sant di lay gërëm. Jabel Ndiaye nekk njiitu service climatologie ca ANACIM. Daaneel ak Djibril Diagne, yéen ci wàllu mbay mi, gis ngeen ne mbir mi mi ngi gën a mi ngi wax ne mbir mi ngi gën a jëm ci kanam, ay jéego am na naam ci wàllu météo, baykat yi ñu ngi koy gën a bàyyi xel, mais tey jii ci wàllum variété nag lan lañ war a béy ak yooyu noonu, est-ce que gis ngeen ne baykat yi li ngeen leen di wax, di leen di sensibiliser, di leen di ñaax, ñu ngi ci bàyyi xel ba nga xam te ne ni ngeen ko bëggee ni ngi koy doxalee noonu ñoom?
Waaw, mën nañ wax ni ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax lu tax ñu wax ko tey, boo xoolee depuis ñu commencé wax changement climatique, muy année 93, 94, ba ñu taxawal Comité national changement climatique, nga xamante ni ci la plateforme bi jox nekk fa benn bànqaas. Bu doon baykat yi topp ñu li ñu leen di wax wala orientation yi ñu leen di jox, te nga xamante ni xam nañ ne changement climatique dafa am jeexital bu négatif boo xamante ni day yàq mbay mi, buñ ko toppul woon kon rendement ak production bi nga xam ni ñu ngi koy constaté, nga xamante ni dafa yokk at yi, kon duñ ko am. Kon jàpp nañ ni ñu ngi koy suivre, te aussi d'autant plus que dañoo am lu ñuy wax ay services déconcentrés yoo xamante ni mi ngi ci région yi ak à l'échelle départementale, ay techniciens yoo xam ñu ngi ñuy toppal bu baax di xool ndax baykat yi liñ leen di wax ak liñ leen di conseiller naam ñu ngi koy def ci terrain bi wala ñu ngi ko def. Duñ ñëpp nag defuñu ko, parce que buñ sañoon ñëpp a koy def, mais li ñuy wax rek, xam nga baykat ak kii moom technicien, ba parfois pour pénétration information bi, vulgarisation yi, yenn yi day xaw a kii, ndax population nit moo tëddee noonu.
Parce que ñenn ñi
cosaan bu changement amee, boo leen waxee rek ñu def. Am ñoo xam ne ils sont réticents, dañuy taxaw ba gis résultat ci ñeneen ñi. Am ñoo xamante ni dañuy il faut que ñëpp def ba pare ñu soog a def. Mais loolu yëpp dañ koy jël en compte. Léegi nag si liggéey bi tamit ñu ngi wax ni ISRA nga xamante ni moom mooy suñu institution de recherche, dafa def lu am solo si at yi, parce que boo xoolee lu mel ni gerte nga xamante ni dafa bokk si suñu produit yi nga xamante ni moom la ñuy gën a focus si de su nawet bi jotee, da see liggéey liggéey bu am solo. Par exemple mu xool ni nawet bi tëddee si Sénégal, nga jógee si zone Casamance ñëw si fi ñuy wax zone Saloum, ñëw ba Diourbel, ñu koy wax bassin arachidier, yéeg ba ci kaw, tolloowuñu li ñuy am si ndox, tolloo bokkuñuy nawet. Mu génneel ñu ay variétés yoo xamante ni bañ na ko ba bañ koy duppee sax, dañ koo duppee tur yoo xamante ni dina méngoog Sénégal, ndax boo nee variété bu mel ni taaru, wala nga wax variété bu mel ni amul moroom, su ko defee ku ko dégg rek dina xam ne ah, gerte bi kat bu taaru la wala kii. Mu nga dégg ñu naan la rafet taar wala yaakaar, wala nga dem dans le sud ñu lay wax SMA, te mu nekk ay variétés yoo xam ne dañoo jël beaucoup de paramètres, nga xamante ni ndox mi ni muy wàññeekoo, yenn pause yi, ak parfois même dañu siy dugal ba dugalaat si beneen paramètre, ndax tey jii bu ñuy wax changement climatique, c'est de l'adaptation, te gerte gi bu ñu focaliser woo si graine bi kese, du ñu fàtte aussi ngooñ bi, ndax ngooñ bi day am lu muy jouer impact bu baax si alimentation bétail bi, te loolu dafa bokk si luy contribuer à l'atteinte de la souveraineté alimentaire.
Jërëjëf Djibril Diagne, ñu lay sant di lay gërëm. Mu fàttali ne yaa jiite volet changement climatique ci ministère de l'Agriculture et de l'Élevage. Ñi koy gërëm dellu tam di gërëmaat Jabel Ndiaye, moom nekk chef service climatologie ci kër gi di ANACIM. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñuy gërëm bu baax Aliou Ba Ak Amady Ndiaye ca production, Anna Rocha chef d'édition. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñi yéen ak jàmm.